Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa rajaayakuni. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox wàccuwaay bi, ñaan Yàlla suñu Borom mu defal ñu jàmm bu baax a baax ak sutura. Ñoo ngi siyaare bu baax ñi nga xam ne dañuy topp chaîne YouTube bii di Basmala TV, ñëpp rek bàyyiwuñ kenn. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox wàccuwaay, te it di jégalu bu baax a baax a baax ci xëy na ñàkk di lire message yu baree bari, waaye ñoo ngi koy tub bu baax a baax, waaye ñoo ngi def suñu kéemtulaay kàttan rek ba tontu message yu baree baree bari ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Foog naa ne lii nag joxe woon naa ko fi, mooy secret ba ma joxe woon mu jëmoon ci xeetu soble ba. Waaw, gis nga fii laa dagg, gis ngeen ko, boo xoolee gis ngeen dama ko kole ni ngir mu bañ a wadd. Waaw, gis ngeen ko. Waaw, ndax doomu aadama lépp lu muy wax rek day fekk mu doon lu muy def daal, te lii incha Allah lu muy liggéeyal nit la. Waaw, lu ma xam la, te it lu muy liggéeyal doomu aadama la ci kàttanu Yàlla. Yàlla rek moo mën de, waaye am na solo de loolu sax, macha Allah. Bu ko defee tey ñi may wax ci xeetu jubale maag sama diw, jubale maag sama kii dafa bari, daanaka li ci baree bari de man damay ñëw ci loolu chaque jour. Te ba tey ci lu ci baree bari ci baat bi nga xam ne xëy na doomu aadama yi dañ koo xeeb lool, waaye lu gaaw la ci jubale nit, muy wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Baat boobu gaa yi dañ koo xeeb lool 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 lool, waaye dafa gaaw lool ci wàllum jubale ay nit. Ci wa alxaytu alayka mahabbatan minni, maanaam niñ koy defee mooy xëy na yoon bi nag, du ma ne sëriñ su bari xam nañ ko de, waaye dama naan bu fekkee ñu bari xam nañ ko it, secret bi du secret bu war a génn de. Waaw, te xanaa xamoo ne baatu waaw, gis ngeen waaw ni mu mel, waaw. Képp koo xam na nga am soxna mu të, boo ko waxee du ko def, wala nga am boroom kër mu të, lu ne mu koy def. Saa boo bëggee nag chaque jour muy saxoo waaw rek, jox naa la li nga xam ne moo ci gën a gaaw. Waaw, secret bi moom daanaka waaw rek ngay dégg moom, waaw kese, doo dégg leneen. Waaw, parce que bu ma ko bindee nii sax di ngeen xam ne war naa mën a nekk. Waaw, bu ma ko bindee di ngeen xam ne war naa mën a nekk, parce que damay bëgg di leen ko bindal ba pare di leen ko jàngal ngir ngeen koy mën a xam ak yoon bi ngeen war a mën a jaar ak yëpp. Ngeen xam yoon bi ngeen mën a jaar ak yëpp sax da ci am solo, ndax xam nga mbir moom boo koy jàngale, jàngale ko ba mu leer. Léegi bu ko defee ñu ñëw ci kii bi, waxoon naa leen comme booy bind dangay wax allahu muhammadu, allahu jibril muhammadu, astaghfirullah, allahu jibril muhammadu ñetti yoon nga ëf ko ci ëf. Ko defee nag nga tàmbali ni nga def kun, gis nga boo defee kun bul def bismillahi rahmaani rahim, fayakun ngay def. Gis ngeen fayakun ngay def. Tey ma jàngal leen lu am solo lu gaaw, gis ngeen. Léegi nag bu ko defee nii ngay def, waal xaytu ngay bind. Waal xaytu, gis nga. Léegi nii ngay def, na ngay def waaw, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Lii fu leen neex dem leen, koo leen koy gisal rek xam leen ne pirate la, ku mun a doon rek juróom-ñaari waaw koy def. Da ngay def waaw la xaytu, rek nga def juróom-ñaari waaw, nga def nii alayka, def juróom-ñaari waaw, waaw, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, alayka. Gis nga mahabatan miim bi, gis nga mahabatan fii la tur yi war a dugg. Waaw, baax na, lii moo fi génne de, lii waru woon génne.
Gis nga mahabbatan nga def nii waaw, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Gis ngeen ko, gis ngeen. Léegi lu si des min ni nga ñëw min nii ñëw waaw, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Xoola bii nag day ëpp nag, gis nga juróom ñaar. Bu ko defee danga koy calculer, topp ko bu baax. Juróom ñaar 7 la, nga ne 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Nii nga koy toppee ba mu mot 70. Gis nga nii nga koy toppee ba mu mot 70. Boo paree fii ngay bind tur yi, comme nga ne Awa, bu fekkee ñu góor la, maanaam Awa moo bëgg, nga bind Awa. Bu fekkee Awa moo bëgg, ki mu bëgg Muhammad, nga ne comme ku jigéen ki, bu fekkee daal moo bëgg, turam mooy féete ci kaw, Awa nangam, nu mu sant rek nga def ko. Wala xam naa jóobeen neen ne ñeen ne yab naa leen nag, neen ne yab naa leen lool. Gis ngeen léegi bu fekkee ne comme nu mu la ko mën a waxee, waa ji moom nu mu tudd Muhammad Seck. Léegi bu fekkee Muhammad Seck la tudd, nii nga koy def, nga ne Awa Diop moo bëgg Muhammad Seck, nga def ni waaw, nga ñëw ci mo gis nga boo paree nga tëj. Gis nga boo tëjee, gis nga fii fekk def nga fi 70. Waaw, boo paree bu fekkee ne matul ci benn bi, mun nga koo wëlbati ba tey, nga def nii mim, benn, ñaar, gis ngeen, ñett, ñeent, juróom. Nii xoola mim, gis nga mim mooy bi, lii mooy mim, mim lii mooy mim, moom ngay topp bindaat ko moom it 70. Waaw, 70 nag mooy limu kun, 70 mooy limu kun, gis ngeen mooy 70, 70 nag mooy limu kun. Kon nag moom nga koy bind, boo paree nii nga koy tëjee. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa maa ngi jégalu, kii bi la darul neex a bind, wa sallim. Nii lañ koy defee insha Allah rabbi. Nga ko defee nii ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, nii nii boo maasal jamono dana la bàyyi xel te it sa soxna moom dana la déggal ba mu jaaxal la de ci kàttanu Yàlla. Déggal moom bu fekkee daanul woon am bay boo nga xam ni dana moom incha allahu rabbi. Nii rek lañ ko defee. Nañ ma ci dimbali nag, ndax fi ne expliqué bi daanaka expliqué naa ko ba mu leer. Nañ ma ci dimbali lool, ndax xam nga day xaw a metti ci man. Bëgg a nekk ci bind, bëgg a nekk ci wird, bëgg a nekk ci soxlaa si jaam ñi, ba pare bëgg a dimbali nit ñi ci lu bari, day xaw a metti. Ñooy toppee di ma karkar, di ma laaj ay yenn question, day metti ci man. Waaw, looloo tax te bëgguma gàttu kenn, Yàlla moo dogal lool, bëgguma gàttu kenn, waaye dañ ma ciy dimbali rek nga jëmi yonent Yàlla Muhammad. Kon bu ko defee mi ngi noonu. Salaamualeykum rahmatullahi taala wa barakaatuhu.